Mu ni ñooñu dañuy toroxlu fu ñu toll ci bi ñuy tàmbali ak bu ñu demee ba àgg. Muy ndax ragal bàkkaar mooy tax bi ñuy soog a dugg ci yoon bi ñuy toroxlu, ndax xam seenu tële ak seenu mënadi ak seenu xamadi, wéeru nag ci suñu borom, ñaane ko toroxlu, wan ko sa lot, bu ko defee moom ci boppam mu dimbali la, taxawee la ba nga raw ku am doole. Xalal bidaayati ala fi bidaayati xaw zan yasju wa fi nihayaati ijlaalul jalaalaati. Buñ àggee rek ba àgg, màggal gi ñuy màggal suñu borom rek dana rëy fi ñoom loo xam ne suñu borom tere na ko, wala lu ñu ciblé, wala loo xam ne sax baaxul, bonul, ëppale nañu suñu borom rek, mu sàkk leen ñu di jaamam di def loolu. Mooy ijlaalul jalaalaati. Nga yéene foo toll di toroxal sa bakkan, di gotti sa bopp. Boo jàngal xoqal bukaa innahaa talaazimu hadmi nafsi duuna riya min kawnihaa zaata makri wal xiyaanaati. Am yéene yiw, jullit ñépp nga yéene leen li nga yéene sa bopp. Nga wattandiku bànneex, topp bànneex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla yi ñuy jaamu ci kaw suuf yépp, li leen suñu borom di bañ bañ bañ, li mu ci gën a bañ mooy bànneex. Jaamu sa bakkan, jaamu bànneex. Abghadu ilahin ubida min dunillah ala ard al hawa. Nit kon day dem ba fàddu ci suñu borom, génn ci nit ñi, nekkatu ci raxaban wa rahaban. Yëpp. Bu ko defee day dem ba sib àdduna, dana xam ne àdduna mbindeefum suñu borom la, te bind ko, afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan, bind ko ngir po, mu jox ko xàqam, waaye du peese mbaggu yoo ci moom. Ñi nga xamee ne suñu borom ne ba mu bindee àdduna ba tey, ñooñu nee na ba mu bindee àdduna ba léegi mosu koo xool, ndax ñàkk fayda gu àdduna ñàkk fayda ci moom tax day tromper nit ñi, di leen yóbbu fu bon. Boo ko toppee, lan nag mooy àdduna? Lépp loo xam ne du loo mun la ñàkk, loo xam ne lii du farata ci yow, ci àdduna lañ ko boole. Xam ngeen ne xaalis bu bari sax, alal ju bari mën na bañ a nekk àdduna. Aarifoon yi am ñoo xam ne dañ naan: "Allahumma inzi' dunya min qalbi wala tanzi'ha min yadi." Su borom, Yàlla nga génne àdduna ci sama xol, waaye bu ko génne ci sama loxo. Lu tax? Nit ki bu fekkee ne dafa baax, ni nga xamee ne ndox mi ñuy arrosé plante yi ak garab yi, sàppati bi neex, ndox mi ñu ko suuxatee mu neex, moom la ñuy suuxatee kaani mu weex. Kon nit ki, alal ak xam-xam, bu fekkee mu bon, mën na ko gën a bonal, bu fekkee mu baax, mu dimbale ko ci baax bi. Kon mën nga ne bonul, baaxul, ki bon ak ki baax mooy nit ki rek, ci comme yitteem ak la mu cay jëf ak ni xolam mel. Bakkan kon dañ koy womat. Affaire bi guddi na, bari na de, wax leen fu mu doyee rek, ñoo ngeen ci laajee.
Are there Americans in the assembly or African Americans?
Li gën a mujj gën a am solo, waaye nag temps bi moom foog ñu tënk ci. Nag bakkan siyaasa la ñuy def ak moom, maanaam politique, diplomatie. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine lu diis la, ku ko bëgg a song ak doole rek da nga daw, waaye da ngay xam naka ngay jëfee. Te diine yusrun, diine moom lu suñu borom jàppandil la. Doomu aadama bi dafay am ay exemple fi muy dundee, fi muy dëkk, li mu jàng ci taarix, histoire, gis nañu daan dundee ak nañu meloon, muy xalaat seen melo ak seen njàmbaar ga, di ko yéem, tax mu di leen roy. Di leen roy bokk na ci maanaam li ñuy wax méditation, li ñu doon wax xalaat, xalaat saxaaba yi li ñu dajoon, li ñu muñoon, nañu meloon, la ñu daan def. Li nga xamee ne Sëñ Tuubaa noonu la waxoon. Radiyallahu taala anhu, li tax bu mu bindee Masaalikul Jinaan, diggante bi mu jógee Mbàkke Kajoor, 4 at yooyu nga xam ne nekk na fa, xam ngeen ne njëkkoon na tàmbali Masaalik, gannaaw am ay xew-xew yu tax mu tegoon ko, gannaaw bi mu ko fa balaatee ba àggale ko ci 4 at yooyu nga xam ne ci diggante Mbàkke Bawal ba muy sën ci Daaru Salaam la àggale Masaalik, toll ci ay 38 at, 9.
Bi nga xamee ne diggante boobu ci la wàcce ci cheikh yi ñu bare. Diggante boobu bi Masaalik àggee, xoqa la ci dal di teg. Nee ñu xoqa moo fàkk Touba, kon moom la njëkk a way Touba. Maam Cheikh a ko maas. Loolu moo di dafa daawoon xalaat gaa yi Yàlla yooyu nga xam ne bëgguñu woon lu dul Yàlla, muy seet seen jéego yi ñu daawoon doxe, surtout saxaaba yi, bëgg gi mu bëggoon saxaaba yi ak yéem gi mu leen yéemoon, ndax liñ joxoon seen bopp Yàlla ba jeex tàkk, tax sopp gi mu leen soppoon. Suñu borom boole ko si ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ngeen ne dem na ba wax ne moo gën a kawe ci ñi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mulkul aali baaqi qadim jaalani asna qadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fil xillami. Wasaanani fil xillami lu doy doy waar la. Mooy ñi suñu borom njëkk a sopp, sopp gën a màgg ci soppam, muy ñëmu gën a tànn ci mbindeefam yi. Booba nga xam ne jiitu na alastu bi rabbikum, nga xam ne ahqaaban la ñu nekk ci géej gi leer Yàlla di tëmb, di nuur, di fitti. Bi ñu nekkee ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba bi ko suñu borom di xool haybatu, aynul haybati wal jalaali, mu fett ruu yooyu fette ca teqali ko, nga xam ne jaamu nañu seen borom kon ay junni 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 at ci géej yooyu. Qudra, irada, maarifa, alshafaa, aljuudu, alhuda, alxikma, di ay géej yoo xam ne ñëpp dañ caa sëmba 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 sëmb ba mel neneen, tollu neneen, di leneen. Cofeel yu mag yu mag yi nga xam ne moom leen suñu borom jagleel ñoom dong te boolewu ci ñeneen. Bu fi jógee beneen catégorie mbindeef la soppaat beneen xeetu soppi woo xam ne àggul ca cofeel ga mu sopp ñu njëkk ñooñu le. Ñooñu ñuy nit ñoo xam ne ñoo raw ñu bokk ndey ak baay, suñu borom sori seen jamono ngir yërmandeem, sore ñu soriantoo, ndax ñoom ñëpp buñ dikkoon ci benn jamono, jamono boobu rek mucc, jamono yi ci des yëpp buñ ñëwee duñ am ku ko leeral. Kon yërmande suñu borom ji day am fu xat fu mu yem, te yërmande suñu borom lu yaatu la, lu yaatu la. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xayrul quruni qarni summa lazina yalunahum summa lazina yalunahum. Maas gi gën ci maas yi ñëw ci àdduna mooy ñi ànd ak man, ñi maase ak man bokk jamono. Gannaaw gi ñi ci tegu, xarnu bi ci tegu mooy taabi'oon yi, les épigones, gannaaw compagnons yi. Ñetteelu xarnu ba mooy ña ca toppaat, mooy taabi'oon taabi'ina yi, ñi toppaat fe boobu. Lu tax? Leer Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Diine kenn mënul ne lépp jot si wunu, waaye nag saxaaba yi am na ay sew sew yoo xam ne jotuñu koo bind ak i xaraa'in yoo xam ne dana tax ñu xam loo xam ne mënuñu koo xam ci diine ji, ndax ñun bu dul woon ak mbind mi ñu bind fi yonent bi daan jaar ak liy xew ba aaya wàcc ak li muy jëflanteeg ñeneen ak li muy nekk li ci diggante ma boromam, bu dul woon bindkat yi duñu ko xam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi ba am 100 at ak 20 ñu soog a tàmbalee bind xadis. Waaye li jiitu xadis yi, xam ngeen ne magazi yi, maanaam xare yi daan xare, maanaam ku mel ne Ibnu Hisham, Ibnu Ishaq ak ñu bari ci, sëñ bi, ñu bari ci kuttaabul.
حمدي وشكري لمن كل بإشارة حمدي وشكري لمن كل بإشارة. سنا الذي نيلا سسار قد خسرته